May xam seen naqar ak seen bànneex. Donc politique, c'est pas benn niveau d'étude boo xam ne moo la fa yóbbu. Parce que yàgg nañ gis assemblée ay ñoom suñu yaay Aram Diène di nekk ay député te jànguñu école. C'est pas parce que da nga jàng. Gis nga, li gën ñor ci Sénégal mooy même boo doon président de la République, xamoo sa askan luy jooy, yow mënoo leen jiite. Parce que nit ki xam fa muy metti mooy xam fan la war a wokk. Parce que bu xamul fan lay xasanee, donc du la mën a wokkal fay xasan. Loolu mooy Ahmed Aïdara xam na liy metti ci Géejawaay, xam na lan moo fa war a baax ak lu fa war a baax, li fa jot a bon ak li mu war a defaraat, xam na ko. Bu demee ba doon député tamit, parce que nit ñi dañu xam ne am na capacité, parce que nekkul ne dafa nekk rajo wala dafa nekk dara. Nekk rajo ba mu ngi fa nekk, en même temps Ahmed mu ngi politique. Nit ñi xamuñu loolu.
Si.
Ahmed mu ngi waxtaan, mais mu ngi politique. Man maa ngi def voyance, mais maa ngi politique. Li may def politique la. Parce que dama bëgg lépp di ñoŋ. Lii tax sama Sénégal dox, lii tax sama réew dox, xam naa ko. Xam naa li askan wi di jooy ci côté bitim réew ak fii. Donc lii yëpp ci politique la bokk. Ahmed ci lii la Ahmed buñ ko utal limite foo xam ne fa la yem, mais seule erreur bi mu def mooy waru woon présenté wu, parce que erreur du ñàkk, nit rek mooy def erreur comme beneen.
Lépp loo xam ne mooy jëmale réew mi kanam.
Mais Ahmed quant à yor mairie Guédiawaye mën na ko, parce que ay morom, ay góor yu takk tubéy ñooy yor. Comme nañu mën a yoree noonu la mën a yoree. Capacité dong la ak am jom ak fulla ak fayda moo koy yor. Barthélemy am na jom, am fulla ak fayda, am ngor, am kàddoom, parce que am na ñoo xam ne ce sont des vendus. Pour nga détourner leen ci benn côté dafa yomb. Ahmed kenn du ko xëcc pour mu dem. Bu doon loolu la, kon xoqatal yi ñu ko yàgg xoqatal, kon Ahmed bàyyi na bu yàgg. Ahmed ñaata yoon lañ ko woo ci yoon? Barth ñaata yoon lañ ko woo ci yoon? Mais ay góor dëgg ñoom ñoo nekk nii.
Kon fi mu ne na génn wax
ay vrai góor ñoo fi nekk, ñooy reyante assemblée. Te seen cause bi ñu def nii lu mun woon ñàkk la. Gis nga, œil pour œil, dent pour dent lay nekk. Parce que bu xeex jotee, xeexal ba nga am li nga bëgg. Tey président Macky Sall mi ñu fal, boo gisee mu toog tey, daf koo xeex ba am ko. Keneen ku nekk ci wetam sax nga bëgg mu fal la dara, da ngay xeex ba nga mérito loolu. Mu jox la ko. Loolu moo tax tey Mimi Touré, ñëpp li mu ñàkk a teg Mimi Touré ci place am naqari na Sénégalais yépp. Ka nga nekk opposition, bu dee yow no rek am nga xol bu baax, di nga xam ne kii kat lañ koy dawloo muy daw di dem ak a dikk, mérito nañu jox ko dara. Du dëgg? Kon loolu moom moo andi problème assemblée yëpp. La mu ëmb dafa bëri. Liñ naan sëpp la ko bënn nga ca biir.
Maanaam problème yuy dajale lu bëri.
Waaw, assemblée la fa nekk la tax cause Barth gàddu kees bi mooy dañuy jël enveloppe bi def ci li nga xamante ne waruñ ko cee def. Nit kuy voté, bàyyi ko mu xool, wala bu dee jàngul nga jox ko mandarga bi ne enveloppe bi diw ak diw lañu war a voté. Def leen nii ak nii, ñu expliqué wu. Kon erreur bi yëpp du am. Mais bu ñu bëggee di xoqatal nit ñi wala di jël ay mbuusu ndox di sànn assemblée, moom xeex yaa ngi na fay am. Te du Sénégal kese, ci dëkk yëpp la. Bu ñàkk déggoo amee, xëy na ñenn ñi seen maturité matu ñu daal, parce que nit ñi mën nañ faj lu bari, ñu nga assemblée di faj lu bari te fekk xeexuñu. Te lu ñu bëgg sa plaidoirie, heure bu ñëwee dañuy kaas li ñu bëgg a kaas, wax li doxul ak li war a dox. Macky Sall dafa basé wu ci assemblée bi pour lépp lu mu war a def rek mu ñoom ñu déggoo ci pour ñu voter loi boobu. Loolu mooy yoon. Mais lii moo ma neex, lii lay voter, ñii dañ ma ciy fekk. Assemblée bi xeex bi day doog a tàmbali.
Kon xeex bi day doog a tàmbale, maanaam fi mu toll nii. Fa nu jëm lu ñuy bëgg, ñee duñ ko nangu, ñii di bëgg a teg, ñii duñ ko nangu.
Parce que ñee du ñu bëgg nangu, Duñ ko nangu, ñii li ñu bëgg duñ ko nangu.
Te kenn ëppul sa morom doole daanaka.
Kenn ëppul sa morom doole, ñoo yem képp. Moo tax ba ñuy wax nga ne ma am nañ pouvoir, ma ne la amuñu pouvoir, amuñu majorité. Lii nag mooy tax xeex bi dana nar a metti assemblée. Ci début lañ nekk, tàmbalee guñ sax.
Li nar a ñëw comme sànq nee nga mën na am arme sax.
Xëccoo bi dana yàgg a tar. Nañu xaar assemblée nu nekk xew fa, te bu ñu gis ne ay rabaissement yoo xam ne dañ koy def, dañuy tuutal seen bopp. Déedéet, booy xeex te amagoo li nga bëgg, tous les coups sont permis. Booy xeex ak nit ngay wut foo koy dóor ak foo ko dul dóor mu rey la. Donc opposition bi loolu lañ xam, moo tax ñuy reyante nii di défendre seen bopp, parce que nit ku diñ bul nangu ngay dem ci bërëb ñu di la tuutal comme nii ñu def Mimi Touré. Boo xeexee ba am dara la nga yellool te nga moom ko, bul nangu nit di la ci wàccee, di la yemale. Man fii ma toog te mat ko di ko liggéey, damay am fulla. Li may def nii kenn du ma wax foo koy awale, foo koy jaar. Dama koy liggéey comme ni mu waree. Parce que am naa xam-xam bi, am naa capacité. Nit da ngay imposer sa bopp. Moo tax Mimi Touré lañ ko def dafa naqari Sénégalais yëpp. Barthélémy Dias la mu def war na koo def, parce que bul nangu dem ba assemblée ne yottu yottooral.
Mais loolu nag rafetul ci kilifa tamit. Bu fekkee
May ma rek, may ma rek Chérif, bu ñu seet action yi, nañu seet fait yi lan la. Loolu moo waral, parce que boo taxawee di xëccoog ay nit, say nawle ñëw bëgg la Awale ci ay yoon nga yott yott topp seen ginnaaw, loolu góor waru ko nangu. Assemblée dañ fa dem, dañoo xeex ba dem fa. Kon la leen fa yóbbu nañ ko awale ci yoon, ku nekk jël sa àq ak sa yelleef. Loolu moo indi coow li. Beneen coow bi Mimi Touré la, liggéey na bay bëgg a dee, mais kenn d'accordul. Ku am xol bu baax nga xam ne nit ku sonn liñ naan ku mérito dara ñu jox la dara. Yaa ngi dégg? Ku méritowul dara doo jot dara. Yaa ngi dégg? Sunu papa Ablaye Wade doon na ko doon. Yaa ngi dégg? Nit bu mérito pour ñu jox ko dara, da nga ko koy jox parce que dafa liggéey.
Léegi pour ñu tëj ci Ahmed, moom dafa war a def déclaration.
Ahmed dafa war a def déclaration, am réccu réccu wala mu am yoo xam daf koy def. Mais bu question sama ndaw la, ñun ñoo nekk ci benn opposition, waruñ mën xëccoo. Waa Bennoo lu ñu am am sikk-sikk, ñoom ñëpp dañuy concerné, mu neex leen mu naqar leen. Macky Sall mooy doon seen njiit, mooy def, mooy dindi. Te lu mu def kenn du ko teggi. Te pouvoir boobu moom Yàlla may na ko parce que mooy njiitub réew, mooy seen njiit, en même temps mooy chef de parti.
Te lu mu wax ñoom ñëpp dañuy d'accord.
Te lu mu wax Force la, day ñëw teg ni kii la, kii la. Mais bu ñu demee tam opposition, donte nag amul kenn ku jiitu, ñëpp ñoo bokk en même pied d'égalité. Nañu seet ki nga xam ne ci point yëpp def ci fort, ñu jël ñu fal ko, loolu mooy yoon.
D'accord, am na solo. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Oui, asalaamaaleykum.
Dama bëgg a participer.
Yow la ñuy déglu sëñ bi, yaa ngi en direct sur Feeling Dakar.
Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Boo mënee yëkkati kàddu bi tuuti rek.
Di leen sant, di leen gërëm, Yàlla may leen gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi.
Man daal li ma fiy wax mooy kane daal. Man États-Unis laa nekk, tur bi dama koy leb. Li ma fiy ñaan daal ak lu mën di xew.
Sëñ bi, dégg bi leerul bu baax de, boo ñu mënee yëkkati kàddu tuuti rek.
Appel yee la.
Instant yi li ñu war a xeex dëgg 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 Sénégal mooy lekk, naan, affaire yooyu gën a am importance parce que nit lu mën di xew ci àdduna, Yàlla may na la, war nga lekk, war nga naan, war nga faj. Nañu xeex loolu. Te Mimi Touré, Macky Sall bu ko waree waru ko bett. Képp ku mu mës a nekkal war na la. Ñoom ñoo parewul. Nit ki bu lay jiite da nga koy xam. Mais ñoom du ñu yeewu parce que nit mënoo ko wërloo 700 kilomètres, 6000 kilomètres, mu wër dëkk bi yëpp, mu nekk jigéen nga suturaal ka parce que ñun ñëpp jigéen a ñu jur. Sans jigéen ñun duñu dara. Te bu fa nekkulee kenn warul voter parce que moom am na droit ne voté wu ma. Mais nañu jublu ci population bi, jox leen lekk ak naan, ñuy faju. Yàlla sax dafa ne balaa nga may julli, lekkal ba suur, naanal ba màndi ba sa xel dal. Te fi ñu jëm ci ay troisième mandat, lu gën a yéeme Sénégal foofu lay amee. Te bu ñu moytuwulee Sénégal deret bu bëri dina fa tuuru parce que xëccante moo dul yoon. Def na li mu war a def, na pare keneen ñëw. Parce que bi mu ñëwee ci papa Ablaye Wade ak maam Ablaye Wade, Ablaye Wade bu ko neexoon forcé, mais forcé wul, dafa bàyyi mu sedd, moom mu ñëw toog. Te moom du fàtte démb ni mu ñëwee woon ba nekk ci palais bi. Kon li mu gagné woon élection yi, moom bu temps jotee na dem, keneen ñëw. Aduna noonu la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam gën di mbindeef bi mu paree, Yàlla daf ko tege nee ne que sa tour jeex na. Sàkkantumaag nag nit kese, ñun ay suuf lañu. Il faut qu'on se respecte. Waaw, jërëjëf. Yàlla leen Yàlla
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo,
Maa ngi jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo.
Sëñ bi, Macha Allah.
Jërëjëf. Alors ponk tey jii, maanaam boo xoolee ci sa wàllum liggéey, lan nga gis ni moo war a ñëw ci lii ni situation politique bi di doxee jamono ji?
Situation politique bi mooy mbirum yokkute laay wax nii. Ci wàllu mystique. Ci laa jëm ci waxtaan ak nit ñi. Parce que loolu dama bëgg sax Ousmane dagg ko, nit ñi bàyyi ci xel. Dafa am loo xam ne day def yokkute ci nit. Muy saraxe. Muy sangatu.
Sarax.
Dafa am yoo xam ne mbirum sarax la. Ci yokkute lay def. Muy dugub. Muy mboq. Gerte day dindi wor parce que boo bëggee am yokkute, mu ne gerte day doon sa sarax. Waaye ci ay conditions yokkute. Ci entreprise wala ci bërëb bi nga dëkk, wala ci bërëbu liggéeykaay boo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp. Parce que ci yokkute dafay am lu muy feeñ ci sarax. Yokkute dafay am lu muy def ci sangat looy sangoo, soit ci sunguf wala ci alxuraan, ci wàllu laslaar. Yooyu yëpp dañ koy def ci wàllu yokkute. Mu ngi mel ni tey Surtout supposons bu muy cité ñi nga xam ne politiciens yi dañuy ut yokkute pour seen bopp. Parce que yokkute yi mooy waral tey nga def wàllu nga am benn poste amaat beneen, loolu dañ koy sangatu. Boo jublee Waaw, mooy yokkute yooyu.
Mooy cumul de fonction yeeg yooyu.
Pour nga am ko, il faut sa yaram set. Il faut sa yaram baax pour nga mën a avancer, dem de l'avant. Loolu tamit am na ñoo xam ne, Chérif, dama lay wax tey secret bu ñu bari xamut. Nga sol yére bu ñuul day lëndëmal say mbir.
Yére bu ñuul.
Bàyyi xel li ma la wax, dama la wax baatin tey loo xamut. Gis nga kilifa goo gën gis mu gën laa sol yére bu weex, benn xol ba set na.
Sol yére bu ñuul.
Tey ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhidine Samba Diallo, foo ko mësoon gis yére bu weex lay sol. Munu am màkkaama màkkaam ba ñëw fekk ko mu sol yére bu am couleur. Yaa ngi dégg? Sëñ Mourtala, foo ko fekkoon day sol si yére bu weex, day leeral ay mbir, day setal sa xol.
Mag ñi tamit dañ ko
Même bu doon ci ni da ngay faral am xol bu tàng, da ngay gis bu dee yére bu weex ngay sol, sa lépp dafay bu dee tension yu élevé ngay am, da ngay gis sa yaram day normal, da ngay calme.
Kon di sol yére bu weex am na solo ci doomu aadama.
Waaw, dafa am lu muy jouer mystiquement ci yow. Da ngay gis da ngay nekk nit ku simple, sa cœur dafay libre.
Comme ni ma ko defee tey.
Doo am xol bu diis. Ñi may wax nañu essayer li may wax, baatin lay wax. Li may wax dama koo xam, dama ko yëg man, dama koo xam. Gis nga ku am xam-xam ci boppam, bis boo ko gisee mu jël, muy góor ak jigéen, ngay jël sa bopp def ci kaala bu weex. Bu doon sa degré xam-xam benn la, day yokk 10 degré. Dama leen di wax, man damay dund loolu. Am na ci yoo xam ne bi may gën nekk xale, dama ko daan ragal a def. Heure bu ma jëlee col bu weex def ko ci sama kaw, damay sentir pouvoir bu gën a diis, loo xam ne day gën diis ci man, parce que day gën yokk pouvoir bi, day gën yokk. Parce que lépp loo gis muy baatin, suñu borom def ko ci yow, bu doon looy wax di ko gis la, day gën a yokk. Muy sol yére bu weex day tax tam nga apaisé wu, da ngay calme. Nga nit koo gis muy sol ba yére bu weex, nit ku dal la. Daf lay dalal, day tax rawaxaan yu baax yi dañ lay jox bopp, dafay def ci yow yokkute. Del seetlu muy Ousmane Sonko, muy président Macky Sall, bis boo gisee ñu bëgg doxi liy farata ci ñoom, bëgg mu nekk jàmm, ba ci sëñ Mountakha Bachir tey, mosoo ko gis mu sol yére couleur lu bari.
Waa kilifa yu bari waaye. Non, non.
Même bu dee day changer couleur, da ngay gis day doon baxa, couleur bu clair lay doon.
Effectivement.
Muy maam Abdou tey Dabaax Malick, da ngay gis tout le temps kilifa diine ba ci maam Serigne Touba tey, da ngay gis foo ko mës gis yéreem bu weex boobu la sol, muy perkaal kese nag te simple. Bu ñuy dugg xalwa doo am benn lëndëm lëndëm, booy ñaan tam doo am lëndëm lëndëm, parce que daaw ñu lekk ñoom loo xam ne day jublu ci ndabal. Bu ñu lekkee jën lay doon, wala ñu lekk loo xam ne ci ay mbiskit lay jóge, day yombalal ngay ñaan kàllaama sunu borom, nga na allahuma, Yàlla di la nangul. Day def yokkute ci yow. Ci wàllu Alxuraan tamit am na loo xam ne dañ koy jëfandikoo, day def yokkute, da ngay gis doo am lëndëm lëndëm, doo am gàllankoor, doo am jafe-jafe. Supposons yére bu sombre moo baaxul ci doomu aadama tey, seytaane, jinne yu bon yi, heure boo leen gisee nga gis seen jaxran lu ñuul la ñuy sol. Waxal koo xam ne tey mës na gis rek seytaane feeñu ko, da koy feeñoo yére bu ñuul. Même bu doon dangaa dox ci mbedd ba jommi sax, da ngay gis ki ngay gis yére bu ñuul lay sol.
Film yi moom, même bi mu koy misaal sax, da nga gis ñu koy solo lu ñuul.
Waaw, dama lay wax loo xam ne lu ma xam la, lu may dund la, parce que lu may dund ci baatin la, lu ma xam la. Donc am na ci loo xam ne bu borom bëggee am yokkute, ba ci muy amet, muy keneen ak keneen, da ngay def say sangat, di def say sarax, di sol loo xam ne lu sa quelque chose de quelque chose loo xam ne du sombre. Mooy du lëndëm. Boo ko defee rek da ngay gis da ngay apaisé wu, da ngay calme. Loolu lay waral ñuy faral di digtal nit ñe leen dee leen génnee soow sarax, parce que même bu doon da nga am xadar sax, wala nga am naqaru xol, wala nga am lu la métti, nga nekk macha allah sa xol tàng, boo naanee meew rek da ngay gis da ngay giif. Dama leen koy wax, man maa leen ko wax, say rawxaan dañuy giif.
Kon ñi ñuy faral di wax saraxe lu weex mooy maanaam pour yëf yi dal, pour apaiser wu.
Waxuma même nga saraxe ko sax, boo ko naanee da ngay jiif. Soit nga miinal sa bopp sel yére bu wax, kenn mënul tax ba nga nekk nit ku am xadar, kenn mënu ko. Bu dee tam ci wàllu baatin ngay sangatu bëgg yokkute, loolu mën na nekk, mën nañ la ko defal, waaye ci kaw liñ lay digtal nga def ko, doo am fenn gàllankoor. Donte mu ne sa wërsëg dangaa bëgg mu yokk, dafa am nooy def, dafa am façon colin gooy sol, dafa am noo xam ne mooy setal sa xol, moo koy laabal, day tax foo toll sa xol du tàng. Mais am na ñoo xam ne duñu bëgg yokkute te xamuñu nan la ñuy def ba yokk. Yokkute yow sa bopp mën nga yokk sa biddéew ba mu gën kawe.
Personnellement yow ci sa bopp, ci sa comportement ak sa xol, mën nga def sa yokkute.
Kon tey ku ñëw ci yow ci mbirum yokkute, au delà li nga koy jox pour lu muy sangoog yooyu, dafa am comportement bu mu war a am.
Ci comportement booy amee ci rek yére bi ngay sol, mën nga ci am apaisement te amagoo sax dara. Di nga ñàkk, waaye di nga tu es heureux, da ngay calme, da ngay am paisibilité. Yenn yi ci sangat lay doon, yenn yi ci sarax lay doon, yenn yi ci sunguf lay doon, yenn yi ci Alxuraan. Di nga am yokkute ba yëg ne da nga am yokkute, même bu doonte da nga nekk ci ay jafe-jafe, day dañ. Li may waxal ay borom xam-xam ñu ngi may dégg bu baax. Li ñu leen jox ay jesneer, jox leen lu doon yére, mais yére bu simple ba ñuy sol, soit waax la wala percal bu ñuy sol, moo leen di gënal chaque jour nit di gis ñu koy sol. Parce que day def apaisement de cœur, da lay def nga dal, da lay def nga calme. Sàkkamtumaak na nga yëkkati di ko jox koo xam ne kilifa la ci yow, nga di ko sarax. Leneen li nga xam ne ñoom it bëgg nañ ko muy wàllu baatin, ci wàllu defaru ak yokkute, bu ñu jegee dinañ wax vraiment lan mooy sarax yi, dëgg-dëgg luy sarax ak yokkute. Am noom Chérif dañuy tële, dañuy nekk ci dara mais dañ ciy tëlee avancé.
Am point bi ñu nekk rek foofu la ñu taxaw.
Tey rek sekk na ma ko benn xaleb jigéen. Donc da ngay joxe ay exemple. Da ngay dem ci dara di ci ab dem ba benn moment affaire bi stagné wu, taxaw. Mënatul avancer parce que defoo ci lu tax loolu mën a avancer. Parce que ñeen dañuy foog ne yow toi et moi rek mooy tax mu dox. Da ngay dem ba desul sax nit ne la dama lay takk, dem nga xëy benn jour rek lenn am interruption, mu yàqu. Fekk yow la nga ca waroon def defoo ko ci benn, doo ci saraxe benn, doo ci ñaanlu. Parce que même ba ci mag ñi dañ daan def lépp looy dugg nga seetlu ko, nga li saxaarlu ko, parce que ñun ci loolu la ñuy jox ci mbirum la nga ñaanlu ci ñaar, musul ci saytaane ak yàqkat, nga def ci tam lu la ci yokk. Nit même bu doon sax da ngay tibb suuf di jaay, da nga caa bëgg a yokk. Parce que am na ñoo xam ne tey moo leen may ay immeuble.
Effectivement.
Am na ci ñoo xam ne tey jaay nañ gerte caaf ba jënd ci kër. Te fonctionnaire bi amu ko.
Café Touba gi sax am na ñu ci def.
Café Touba gi am na ñu ci jaay. Man gis naa koo xam ne dama yàgg di jënd ci moom sandwich. Amul ku ko xamul tali bu mag. Waaye tey léppam lu mu am ci la am, te bu jeexalul kenn du jaay. Loolu yokkute moo koy def. Te yokkute boo ko xasee ba def ci sa yaram, loo yóotu dalay yomb. Nañu jege si xam ndax am naam amut. Même boo ci sangul, boo ci génnee sarax dong dong dong, dama leen koy wax, man maay jigéen ju mën góor, te lu ma leen wax nit ñu am baati ñu ngi may dégg. Moo tax man damay wax tuuti rek, liggéey lu bari. Li may liggéey nag moo ëpp li may wax, parce que lépp kenn mënu ko expliquer. Dinañ gis ne lëndëm lëndëm yeeg gàllankoor yi, mu ne sagam yokkute rek nga bëgg, di nga gis yokkute ci sa bopp. Chérif, moo tax mbir mi sorewul, diisul sax pour nit def ko, te lu yomb la.
Te ku la woo ci numéro bi bamtuwaatal numéro bi.
Suñ ma wooyee ci 77 376 dinañ xam li ma da di lu ci gën bëri. Damay bëgg askan wi ñu xol yi sokkorloo, ñu nekk ci jàmm, am jàmm. Mais désormais dama leen di promettre à chaque fois dinaa leen duggal ci benn anam ci seen dund, ci loo xam ne mën na leen indil avancement seen wàllu mystique, ci sangat.
Maanaam chaque émission balaa muy jeex da nga jël benn sarax yëg.
Waa ci sarax, waa dinaa jël ci yëf, wax leen, leeral leen, wax leen lu leer ci loo xam ne mën ngeen cee jàpp ba am ci yokkute, parce que kuy dund yokkute nga bëgg. Te sa wërsëg yooyu yaa koy leeral ba mu leer. Donte nag sunu borom a ko yor, waaye am na yo gàllankoor yoo xam ne doomu aadama koy tege, Yàlla tegewu ko. Te boo leeralee say mbir rek sunu borom jàppale la ci.
Boo leeralee seen mbir sunu borom jàppale ci.
Parce que wërsëg li koy gën xañ nit mooy xol bu lëndam ak jàppal nit dara. Tànk yaa ngi koy def jaru ngay ñaan. Liñ naan xol bu tàng doy na ñaan, xol bu sedd doy na ñaan. Yow bu sa xol tàngee mooy yow xañ nga sa bopp lu bari. Boo dul baale doo ñaan, doo ñaan mu nangu. Yow boo dul baale doo ñaanal nit mu nangu. Moo tax Yàlla def na ni képp ku Yàlla dénk dara sa xol set.
Boo dul baale.
Yàlla du def dara fu dara nekkul. Il faut mu yëkkati dara, day xaar, day yëkkati dara def ko fenn fi nga xam ne dara jooju war na faa ne. Moo tax dara jooju ku fa dem da nga fa am dara, parce que sunu borom daf faa def dara. Moo tax nañuy bàyyi xel nit ñi ñiy jëflanteel te bàyyi di xool jëmm yi. Jëmm yi chaque jour ñu nax nit ñi. Wala romb leen ñu xool jëmm ak melokaanam colom, foog ne dara nekk fa, fa ñuy yaakaar ne dara nekk na fa, fekk foofu dara newu fa. Parce que sunu borom mooy naxe noonu au fait nit. Parfois sax nga tiim kuy bëgg a dee, nga am ci moom yaakaar, foog ne day dund, fekk sunu Yàlla sunu borom rey na ko bu yàgg.
C'est vrai que Sénégal dañoo fonk trop colka ñoom, pour ñoom il faut nga sol lu rëy ak yooyu.
Waa parfois nit am nu mu laxasaayoo nax leen, ñu foog ne am na lu mu téye wala am na lu mu jàpp. Moo tax parfois dañ ciy nax ay nit naan la man si laa sant, man Mbàkke laa sant, wala Aydara laa sant. Parce que dañuy gëm ne ci xel yi Loolu mooy tax sunu borom def fa dara.
Effectivement. Te fekk yooyu yëpp amul solo. Li ci sunu borom dénk
Fekk na sunu borom am na lu muy dénk nit. Fekk santul si, santul Mbàkke, santul ay dara. Sunu borom yëkkati loo xamante ni moom ma ko sant sax xam na ni kii am na lu ko sunu borom jagleel. Te da koy gis te lu mu xam la. Mu yoot nànk dem uti ko ñëw toog. Parce que Yàlla nag la mu denc ñépp la ko dencal. Te ku mu bëgg comp rek compal la jox la.
Ku mu bëgg a compal compal la jox la.
Waaw, bu la compalee ba jox la dara, yow da nga ciy baaxe nit ñi, da nga ciy laabe biir, te bu ko nëbbu da ngay won ne nit ñi am na Yàlla lu ma dénk, te ku ñëw ci yow rek dina ci yëg boppam. Man ci côté boobu laay dundee, noonu laay liggéeyee, ak simplicité ak calme. Nit bu doo gis ku rëy rëylu dencul dara. Yàlla nee na suufeelal sa bopp ma yëkkati la, boo yëkkatee sa bopp ma wàcce la, ma won la man rek maa yeeyoo kawe ci kaw. Moo tax suufe boobu nañ koy séntu, nit di suufeel boppam. Dawal topp ci ginnaaw, mais koo gis mu ngand ngand lu rëylu, wallaahi sunu borom rocc na li ci moom bu yàgg. Bu doonte ne amul sax sunu borom da koy nangu. Moo tax sunu borom moo yeeyoo tëgg dënnam, moom moo yeeyoo mu ne jël leen def ko fenn, waaye nit ñi seen bët yi duñu gis. Am na ñoo xam ne seen xel day gis, ñeneen ñi ngi xool mais dañoo gumba, seen bët yi du gis.
Am na solo yaay booy. Ku ci soxla ci ay service am daa nga koy woo ci 77 376 31 52. Émission bi bu jeexee rek boo ko woowee ci kàttanu Yàlla wala toute la journée rek bu ngeen ko woowee.
Ci li saxaaru journée bi yëpp damay liggéey tam ba 3 heures du matin, parce que suñu borom bu ñu dénkee benn mission, teguñu pour ñuy nelaw. Daf ñu teg pour ñu dox loolu. Bu ñu paree jeexal suñu mission ci àdduna dañuy dem. Parce que am na loo xam ne bu la ko dénkee, dénk na la ko, dénk la ko pour ngay tëdd di nelaw. Daf la ko dénk pour nga taxaw ñeen ñi. Loolu na nga ciy nekk rek ba suñu borom jël la. Man sama vision, sama dund loolu la. Te ku jeexal nag dem.
Di servir doomu aadama yi.
Waaw, am na ci loo xam ne bu la ko leeralee mën loo ko attan loola ko. Looloo tax mu jox la ko. Kon da nga ciy fexe nga jaamu ci Yàlla. Bañ a gis nga jaamu Yàlla dëgg, Chérif, waru bëri ay nelaw. Boo bëggee jaamu Yàlla, dañoo foog ne këpp këpp ak sëgg ak siggi mooy jaamu Yàlla. Déedéet. Jaamu Yàlla te naka ngay jëflanteel sunu borom lu mu la sant sa digganteeg nit ñi. Mu ne lool ci jaamu Yàlla la bokk. Kon nit ñi nañu xam ne jaamu Yàlla du sëgg, du siggi, du jàpp, du dëkk ca jàkka ja. Jaamu Yàlla mooy nekk su ndogalu suñu borom ak li mu bëgg ci yow nga di ko def, te mu nattoo la ko it nga nangu ko.
Jërëjëf yaay booy.
Waaw, loolu mooy jaamu Yàlla. Moo tax nit ñi am na lu bari duñ ko comprendre, duñ ko xam. Nit ñi nag bari nañ ci internet bi lool te uute. Waaye lépp may suñ borom la. Bu ñu nëbb Yàlla, bu ñu mayee lu baax di wone boppam ci ñun, buñ ko nëbb, nañ ko won nit ñi ñu xam ko. Parce que am na ñu bari tey lu mel ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo dem na ba génn àdduna, ñu bari naan kii kan la, jotuñ ko ziyaar, xamuñu ko. Fekk bibliothèque la boo xam ne mi ngi tege, am na ñu ci jot a jëriñu. Am na ñoo xam ne tey imaam Ndaw ñu bari jëriñuñ ci moom. Parce que bu dul tey ku ndongo daara ci moom wala ku ko mës ziyaar, doo ko approché ba xam lan la ko Yàlla dénk. Ak keneen ak keneen ku làkkatu koo xam ne ñoom kuy wax ci kaw lañ dégg. Parce que cheikh bi tey ñu bari ñu ngi ko xam à travers vidéo yi mu jot a def bala muy génn àdduna. Mais yàgg na nekk Sagne Bambara, Yàlla fa nekk keneen ak keneen. Imaam Ndaw tey ñu bari ñii doog a xam njàngaleem ak dundam ak léppam. Moo tax nañu bàyyi xel àdduna ni Yàlla am na ñoo xam ne ñoo ko fi nekkal, daf leen teg fii pour ñu koy doxal ay mission. Bu ñu jeexalee dem.
Alors ñu tëjee ki ci ligne bi, ñu tëjee ko moom. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct sur Feeling Dakar.
Waaw. Na ngeen def waay?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ci émission bi laa nekk na.
Yaa ngi en direct sur Feeling Dakar ci émission bi, waaw.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Soxna soo wax dëgg Yàlla.